Ci trois exemples yi dama lay indil bu njëkk bi ci li nga xam ne mooy util tool nga jikko nga comprendre fi nga xam ne foofu laa lay waxee. Mooy premier cas bi. Dama am sama benn waay bu nga xam ne dafa ñëw Italie. Nee na ma à peu près il avait 900 euros par mois. Waaye ba muy jógee Dakar, problème am yépp moo doonoon pour mu mën a am kër, te mu ngi départ avec 900 euros. Nee na ma danaa dem bay cumuler ñaari liggéey parce que benn objectif rek laa am, li may am gannaaw ma njatt suma bopp ci li may lekk ak li nga xam ne samay affaire la, lépp ma envoyé ko Sénégal ci loo xam ne ci njaboot gi la, mais surtout loo xam ne taxawal na foofu sama kër. Yàlla dimbali ma ci 6 mois 7 mois pare naa dajale ba am terrain bi nga xam ne ka nga xam ne sama benn waay la, muy benn quincaillerie, maanaam dafa yor benn quincaillerie, waxoon ko benn place boo xam ne dañ koy jaay. Nee na ma lijjanti ci 7 mois ba envoyé xaalis bi ba ñu fay terrain boobu. Ba terrain bi matee, amul benn weer bu ñu jëlal, dañu dal di attaquer li nga xam ne moom mooy fondation bi. Nee na joxuma ko kenn, dugaluma ko ci compte banque kenn, waa ji laa koy envoyé directement mu ma koy téyel. Ba ñu demee ba nga xam ne fondation bi matériel bi mat na, noonu lañ ko démarré ci donc 2 at kër googu pare. Le jeune, gis nga histoire bi la ma la wax rek, gis nga pas-pas dafa am doole ak li nga xam ne moom nga nësir ci li nga xam ne moom nga am. Léegi li nga xam ne mooy problème bi, moom bi mu ma àkkasee daf na ma xoolal kër googu ba mu paree ba léegi Yàlla indi na ma tey jii ba maa ngi am 2000 euros par mois. Gis nga mu ngi woon ci 900 euros, léegi mu ngi ci 2000 euros. Te nee na ma 2000 euros yi dencatuma dara. Te fii laa départ ba am benn kër boo xam ne tey jii li ma ci def ëpp na 15 millions. Loolu xam nga li mu lay jàngal jàmbaar mooy gis nga dogu rekk am solo. Nit mënul dara, nit mu ngi nekk ci njortam li mu bëgg. Gis nga li nga bëgg boo ci taxawee Yàlla mooy ñëw ak ndimbalam. Mooy li ma la wax, mooy util tool nga jikko. Jikko bi mooy xam nga lan, li muy am lépp mu ngi commencé ci 900 euros. La nga xam ne moo doonoon li nga xam ne mënu ko sañ a bañ, moom la doon joxe, li ci des lépp daf ko provisionné pour dugal ko ci li nga xam ne moom mooy kër gi. Moo taxit kër gi dafa pare ci nii wala ci nële. Yàlla ubbil ko ay xéewal, ay jàppandal ci ay liggéey yoo xam ne sawaay ci 2 ans kër gi pare na pour une valeur de presque 15 millions. Gis nga ba mu ci paree xéewalam yokku, mu ngi tey jii ci 2000 euros te mënul denc dara. Xam nga lu tax? Boo xësee noppi am projet boo xam ne foofu ngay dugal sa xaalis, kon léegi sa xaalis yépp dafay dem ci besoin de confort. Bu la ci kenn nax. Gis nga bu weer wi dee moom doo dese dara. Lii am nag mooy ndax 2000 euros yi jox nga ci lii dépense, dimbali nga ci nii, mais denc nga ci 500 euros yoo xam ne moo jëm ci sa bâtiment, moo jëm ci sa terrain, mbaa boog moo jëm ci sa compte bancaire pour projet bi nga xam ne moom nga bëgg a def. Loolu mooy affaire bi. Kon jàmbaar, toujours na nga uti tool di ko ji, na nga uti tool di ko ji. Kii la mu doon am 900 daf ci daa jël lu bari di ko investir pour suba, moo tax mu am kër. Bu jëloon 2000 yii mu am ci 1000 mbaa mu am ci 700, continuer ne léegi dama bëgg ubbi benn supermarché, noonu mu amee kër gi noonu lay amee lii. Jàng ci yow mi nga xam ne yaa yor 3000, sompal nga xool lu mag nga teg ko, teg fa sa bët, nga ciy ñafe chaque jour, bunt yi dina ubbeeku ci nii wala ci nële. Jaar naa la.